Wala nañu créer benn loi boo xamante ne président bu toogee 3 ans de politique kese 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 kese, kenn lekkul, kenn naanul, mburu yokku na, woyofal yokku na. Li mu wàññoon, li Ousmane Sonko wàññoon ci ceeb bi, parce que moom wàññiwul, li Ousmane Sonko wàññoon ci diwlin bi, ñu ngi ko indiwaat ci kilo yàpp. Yow, kilo yàpp 3800 nga ko doon jënde, tey 5000 nga koy jënde. Bassirou Diomaye ba léegi inauguré wul dara lu dul benn statue, statue Lat Dior bu Thiès. Defagu fi dara. Mais nañu woote loi que rek ñu génn la palais bi. May wax ngay politique rek, politique, politique, politique. Te yaa yow bi ngay ut réew mi, lépp loo waxoon defoo. Mais il faut quand même institution yi, bu dee institution nañu wax, boo bëggee moom dootul def luy baax ci àdduna. Wax naa leen ko, gouvernement bi du réussir, moom du def luy baax ci àdduna.
Moom ci protocole am, gis nañ ko ci discours muy naan barki démb rek muy
Ñu mu ñendu dafa rus sax.
Mais nit la.
Day feebar tamit.
Nit la. Xanaa xamoon président de la République, tout est organisé.
Dëgg la.
Booy dem par exemple défilé, dañ lay tere lekk lii ak naan lii pour nga bañ a jóg sawi.
Si.
Tout est prévu dans le protocole. Nga naan nit la, dafa war a ñon. Mos ngaa gis Macky Sall di ñon?
Déedéet.
Mos ngaa gis Ablaye Wade di ñon?
Déedéet.
Mos ngaa gis Abdou Diouf di ñon?
Déedéet.
Du ñu ay nit.
Ok, mais
Yow boo demee ONU sax nga nga naan an samay papier.
Mais Mais état bi mu tolloon tamit, est-ce que mënoon
Waaye mu bañ a dem ci xew bi. Un président doit être à la hauteur. Waaye yow ñu ngi lay fay suñuy impôt rek, tu te mets on te met à l'aise. Booy génn sax ñu yaatal la tali bi, ñëpp seen liggéey taxaw, yow nga naaw dem. Mais ñun, on a gagné rien dedans. Dëkk baa ngi jomay, dara amu fi. Barke Seydina mu xamee nit ki lu mu munoon daaw 10, tey dële ci man. Man de, j'ai chuté. Je le dis honnêtement.
Yëg nga dëkk bi ni muy
Honnêtement.
Ndeysaan.
Man su ma nelawoon sax mun na am 3 millions par jour. Ñii ñëpp xam nañ ci dara.
Ndeysaan.
Et je l'ai longtemps communiqué parce que man nag moom waa maa bi ñuy mat rabbi fadis. Man bakkuwuma, c'est-à-dire li Cheikh Béthio waxoon, ku sant Yàlla bakku. Yàlla boo koy defal lim, boo koy wax lim la defal rek, bu mooy doon naan da ngay bakku. Mais tey pour nga am 2 millions, problème la. Alors que en dormant tu pouvais avoir 3 millions. J'ai chuté.
Mais est-ce que ñoom waxuñu toog muy dox bee jeex moo tax sa
Man musuma toog may dox. Man damaa yaakaar ci président dara. Man président maa ko ëpp xaalis, maa ko ëpp salaire. Yàgg naa ko wax. Bu ma nemee woon du ma ñëw parce que man du ma am patron. Man du ma am patron, du ma am bulletin. Man dama kaa faale. Nga naan muy toog muy dox, man damaa mos a toog muy dox.
Diomaye mi ngi woote de, woote na ba biir Touba, am nañu ko topp bàyyi Sonko.
Kenn bëggu ko. Diomaye ay jabaram sax bëgguñu ko.
Ah.
Duñ ko wooteel de. Politiquement laa wax de. Politiquement laa wax de. Man politique laa wax de, waxuma avec le président de, le candidat Diomaye laa wax. Bu ñu duggoon ci yoon yi duñ ko wooteel. Dëkk bi doxul. Man damaa xamul naka lay xoolee ki mu tuddee Ousmane Sonko ak yaay Ousmane Sonko. Am na loolu. Moom xam na ba peuple bi génnoon 3 jours, ça veut dire que l'armée va prendre le pouvoir. Ah, Iblis sax bëgg nañ ko, waaye Sonko moom du saa maa waxoon waxet, du saa maa jege woon defuma, du saa maa tuddee doom ba pare ne kii ma la tuddee.
Ñu ngi dégg ñaan nañ ko boo cumulé.
Bokk na ci ay bëgg-bëggam.
Lu tax doo am ma moom dëkk bi? Diomaye moom dëkk bi. Comme bi nga toogee ba léegi politique nga doon def, liggéeyoo dara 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 ci réew mi. Gis nga ne ça va pas, xanaa nga bay. Man doom Diomaye dama ko yërëm. Problème bi nag du ma ko ñaanal, parce que boo ko ñaanal sax Yàlla du nangu. Kuy wor kenn du ko ñaanal mu nangu. Def ñu wor. Wor na Sonko, wor na électeurs yi, wor na képp ku ko wootal, parce que li taxoon ñu wootal ko defu ko, waxu ko, nekku ci. Ñu waxante dëgg, il a trahi le peuple, le peuple électoral je veux dire. Nga xam naa nag yii la bëgg a dégg comme pour tëj ñu. Je suis prêt man.
Xam nga temps Macky Sall, boo doon sangu suba si, da ngay xool ban boxeur ngay sol quoi, pour buñ la jàppee, buñ lay sumbi. Gis nga, on avait des gels yoo xamante ne on se nettoyait bien. Temps boobu nag dañoo setoon. Waaw, pour bu ñuy juutal nañ fa fekk taat bu set wecc. On s'attendait à tout.
Bon, waaw, gars yi ñu ngi ma koy signalé ndax jël nañu Moins de 2 heures de temps bu ba tey ñu ngi waxtaan.
On s'attendait à tout.
Te it am na yeneen tournage yoo xamante ni war nañu ko def, te yow it xam nañ sax yaa ngi ci ay mbir ndax fi ñu toll nii Non, fi ñu toll nii xam nañ ni màggal gi oblige.
fii ngeen fii ngeen defe naan de. Jigéen ñi ñañ dem jël nekk bee.
Nañ la bàyyi rek.
Góor yi fii la ñuy lal.
Nga def sa
Wala boo leen demee ngeen def seen liggéey, ngeen ñaar bi fii.
Incha Allah, loolu bu jaaxle.
Barke Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Takkusaan tey maa ngi doon xalaat est-ce que du ma amal presse en ligne bi kër.
Ndeysaan.
Barke Alquranul Karim.
Oh.
Parce que damay gis ni connexion bi demut, ma ne mais ñii rek nu ñuy liggéey.
Lay dëgg la.
Man est-ce que du ma leen uutal kër nga xam ne damay wax Orange sax nañu may leen, nañu may ñii réseau. Barke Sayyidina Muhammad.
Oh.
Moi seul je pense à ça.
Yàlla na ko Yàlla Yàlla na ko Yàlla matale.
Billahi lazi. Parce que yéen ndeysaan ay xale yu ndaw, seetuñ dara lu dul dimbali néegu yaay ak néegu baay.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Dox leen ci caaxaan, doxaanu leen. C'est-à-dire da ngeen xam seen bopp. Et puis da ngeen xam nit.
Ndeysaan.
Léegi-léegi damay toog di déglu seen émission ak nit ñi, ma ne ndeysaan kii di wax ni di jéem a doser journaliste bi, xam ne journaliste bi ñii nit rek lañu xam. Dem nañu fu ne, dem nañu fu ne, gis nañu ku ne, kenn mënu leen jombal kenn, yéen kenn mënu leen jombal, lépp ngeen gis. Gis ngeen sax ñoo xamante ne naan wane leen montre bi, wane leen daan li, wane leen lu ne ngeen gis, te dëkk bi yëpp ngeen xam te ngeen noppi.
Ndeysaan.
Yéen nit mën na ci nekk taalibe Baay muy posé murit, nga nëbb li nga nekk pour ne pas le gêner, tellement vous êtes professionnel. Man damay naan ya yéen fay ñu leen seen àq.
Ndeysaan.
Et vous êtes bi man dina d'accord.
Ndeysaan.
Waaye même boo jëndee sax ci Auchan wala ci station, da ngay fay 1%. Xoola ma sàcc googu yéen muñ nga dem topp Jomay bokk parti am. Barke Seydina Muhammad dama ko topp. Yàlla laa wax nga naan bu woowee Yàlla bu ma nee woon da ngay topp Jomay, barke Seydina Muhammad moo ne Yàlla wàcc, billahi alladi la ilaha illa huwa, daram neexuma.
Ndeysaan.
Man ku bañ Sonko bëgguma la, ku weddi Serigne Touba safoo ma. Te ma wax la benn affaire moo wax.
Seede yi nga xamante ni def na ko ci ñun, yal na ko Yàlla matale. Loolu rek dafa neex.
Non, da ngeen baax.
Waaw, yéene boobu rek, waaw, matale na lépp. Te it Yàlla mën na lu nekk. Ñu ngi lay jaajëfal, di la remercier ci dalal bi nga xamante ni dalal nga ñu ko. Boobu ba tey waa kër gi it ñu ngi daw de gauche à droite.